Salaamaaleykum, man la Ousmane Ba Goto. Man maa dellu si waat pour ñu yeggali waxtaan bi. Je pense qu'il est temps ñun ñëpp ñu jël suñu responsabilité, parce que Macky Sall dafa pare pour taal dëkk bi, pare pour taal Sénégal. Macky moom xam na ni jeexal na, il le sait, xam na ni jeexal na. Donc fu mu toll ni benn option rek moo ko dese, mooy saboter, provoquer nit ñi, comme ça mu mën a mettre le pays en état de siège, génne armée bi pour forcer toog ci pouvoir. Ok, dama leen di wax tuuti ci Moussa Fall. Bu ngeen bàyyee xel tuuti, jour biñ ko nommé wala juste avant ñu koy nommé, génn naa def live wax leen ni que Macky Sall dina nommé Moussa Fall. Ok, te c'est uniquement pour répressionner Sonko, c'est uniquement pour toroxal Sonko, c'est uniquement pour taal dëkk bi. Te effectivement loolu moo nekk di am. Li ma leen waxoon exactement moo nekk di am. Dama leen di nettali tuuti ci Moussa Fall. Man dama nekk xale, moo juddoo quartier bu ñu wax Lamsar. Lamsar tey siw na trop grâce à la lutte sénégalaise, ay fi ñoom ay Siteu dëkk ak yooyu, ay Tidiane Faye ak yooyu, samay booy lañ. Ma juddoo foofu. Donc foofu c'est entre Thiaroye-sur-Mer ak Thiaroye Gare quoi, ci route nationale bi. Ma màggee foofu. Donc Tivaouane ak Lamsar benn quartier la, si ay quartier yu ndaw lañ quoi, takkaloo ak camp bi net. May dem Géejawaay, di dem di Stade Amadou Barry, di dawal trotto, di dem Guinaw Rail, di dem marché syndicat di sàcc mango ak orange, di dem marché Thiaroye, di dem Thiaroye Sur-Mer, di dem Diamaguène, di dem Sicap Mbao. Boobu Sicap Mbao sa existé wul quoi. Dem ay Mbao, Petit Mbao, Grand Mbao ak yooyu, Rufisque, fu ne lañ daan dem. Yow yore suñuy xaj wala di dem di fuwale ay pot meew, di dem di okre suñu mayo, di dem di sangu géej, di dem di xam nga di palaane quoi, affaire u xale dox sa ndaw. Mais surtout dañ daan dem Petit Mbao di wuti darkese ak ndaamaraas. Buñ mësaan dem foofu, dugg ci biir àll bi, ci zone industrielle bi foofu noonu ci ginnaaw, gendarme yi monté ci fas yi dàqe ñu, ñu daw. Buñ dawee, ñu dem dugg ci benn gàlle quoi bu nekk foofu ci entrée zone industrielle bi. Boobu kër rek moo fa nekkoon. Ci buntu kër gi mu am benn butiku naar bu fa nekkoon. Li ma leen di wax ni ça fait plus de 35 ans ci gannaaw wala lu ko jege. Ok, foofu këru Abdou Karim Fall la, AKF. AKF transporteur la woon bu mag, yàlla na ko Yàlla yaram, pa bu baax. Buñ mësaan dugg foofu, après ñu ñaan ndox, ñu may ñu ndox ñu naan. Ah, may doomam yu fa nekk ak affaire yooyu, yenn doom yi samay morom lañ, yenn maa leen mag et tout ça quoi. Léeg-léeg sax ñu jox ñu laax, parce que xam naa ay sarax yu ñu doon génnee la. À part kër googu, en face beneen kër rek moo fa nekk, moom mooy kër Adama Wade, fu nga xamante ni ñoo doon jaay picc yi quoi. Foofu ñu dëkk côté boobu dinañ xam li may wax ni ak samay morom yi ma doon foowandoo. Ok, Abdou Karim Fall moom pratiquement Abdou Diouf moo ko may xaalis, moo ñafee premier départ am, mais après Abdou Diouf jox ko ay marché. Ok, lu tax Abdou Diouf jox ko ay marché? Baylaat moo leen, Abdou Lahad Mbacké, ancien khalife général des mourides, moo leen boole.
Loolu moo multiplier xaalisam. Mu nekk nit ku baax, ku jullite, murid saadix, ku participer ci développement wu mouridisme. Mu jàngal Baylaat business, parce que comme ñoom ñaar ay morom lañ te ay xarit dëggantaan njaay lañ. D'ailleurs Baye Laay bés bu musaan ñëw Ndakaaru, foofu lay fanaan, foofu noonu kër ci kër gi, foofu kër Abdou Karim Fall, foofu ci zone industrielle bu Mbao, parce que kër gi ci gannaaw dafa am ngande garage, fa la camion yi nekk ak mécanicien yi. Ñoom waa Ngaay Mexe lañ. Léegi li Yàlla di def, may màgg di màgg di màgg ba génn Sénégal, ba tukki, wër àdduna, dem fu ne ci kaw suuf. Après ma am âge takk jabar, ma takk soxna. Ba ma takkee soxna, ci biir loolu ma xamante, duggante ak sama famille soxna. Ci ñoom mu am benn cousin am, cousin bu doome raame sax, un imbécile de deuxième degré quoi, xam ne intérêt am rek. D'ailleurs bokk na sax ci ñu tas sëy boobu noonu quoi. Cousin bi xarit la ak doomu Abdou Karim Fall, ñoom Moussa Fall, ñoom Doudou Fall Duds, ñoom Hamza, ñu baax, ñu yaru, ñu nite, ñu réussir leur vie vraiment. Yàquñu seen alalu pap, mais kenn du leen dégg. Ils sont très discrets, très calmes, ay nit yu am xol yu extraordinaire, juste comme seen papa Abdou Karim Fall boobu ak général Moussa Fall, ay doomu baay lañ. Mais lan moo tax Abdou Karim Fall nekk nit ku nite, ku baax, yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam, ay doomam baax comme pas possible, ba pare doomu baayam Moussa Fall nekk doome rab? Je vais vous dire pourquoi Moussa Fall nekk doome rab. Parce que yaayu Moussa Fall doome ram la. Yaayu Moussa Fall moo nekk femme bu bon, boo xam ne sëyul, ku bon, moo tax mu jur lu bon. Moo tax booy takk soxna wala ngay sëy ak ku góor, da ngay tànn ki ngay sëyal, ndax deret dafay topp doom, deret dafay topp doom. Mën ngaa nekk nit ku baax, ku jullite, ku ragal Yàlla, ku rafet xol, nga takk jabar bu doome raame, mu jural la ay doome raam. Loolu moo dal Moussa Fall ba aduna du tukki du baax. Et je vais vous dire une chose: gis nga Moussa Fall, Serigne Bassirou Gueye ak Macky Sall, ces trois personnes là, parce que salaatul fatiha sama loxo ci Alxuraan, bu ñu deewee sax, bu ñu deewee, dinañ leen sulli, def leen ci kees, yóbbu leen tribunal devant un juge, un juge neutre, ñu juge leen ba pare yóbbu leen ci prison, gasal leen foofu noonu, suul leen foofu noonu ba ñu purger seen peine, ba seen peine jeex, ñu sulliwaat leen, yóbbu leen ci seeni mbokk ñoo xam fu ñu xam, ñu suulaat leen. Retenez bien ce que je viens de dire, parce que exactement noonu lay demee. Duñ leen bàyyi, duñ leen bàyyi, on va pas vous laisser, duñ leen bàyyi. Xam nga Pape Alé Niang, man ak moom ñoo dëkk, parce que moom Thiaroye-sur-Mer la dëkk, man ma dëkk Tableau Tivaouane Lamsar. Moo tax petit frère am boobu noonu gaa ngi ma manqué de respect, ma ne ko da ngaa xamul rek, ba ma xamoon doo ma sa yàpp, parce que maa xam sa baay, xam sa ndey, xam say frère, xam say sœur, xam fu ngeen jógee, xam seen histoire famille, xam lépp. Mais Pape Alé Larousse moo tax du ma ko tontu, du ma wax ci ñoom. Mooy petit frère am bu con boobu noonu nekk Espagne. Man ku ma xam ndax may respecté bu baax, comprendre nga? Attends une minute. Bon, voilà. Rapport bi mu leer ci live am l'autre jour, loolu lañ ko convoqué. Kan moo ko convoqué? Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall Ñun ñëpp xam nañ lu baayam nekkee woon Rufisque, GPMI ak ay affaire yoo xamante ne mos naa wax ci sama live quoi, du ma ko tontu. Un professeur éminent comme Ismaïla Madior Fall jaay ngorom ndax alalu aduna, tu vois. Fekk Macky Sall mi la téye di la manipuler pour des intérêts personnels. Yaa ko gën a jàng, yaa ko gën a nekk sénégalais, yaa ko gën a tekki ci réew mi, mais tey mu lay manipuler quoi. Comprendre nga? Yéen ñëpp, vous allez payer benn par benn. Man maa leen ko wax de. Mën na jël temps nag, mën na jël ay jours, mën na jël ay semaines, mën na jël ay mois, comme mun na jël ay années. Comprendre nga? Mais un jour viendra, yéen ñëpp da ngeen fay li ngeen nekk di toroxal sénégalais yi en ce moment. Rapport boobu noonu, Ousmane Sonko brandir na ko l'autre jour bu muy def dernière conférence am, conférence de presse am. Mais dem leen teye Ousmane Sonko, allez, allez le prendre, allez le récupérer. Ngeen xool ndax tey ndax da ngeen fanaan Sénégal, su ngeen nelaw. Kon bu boobaa, pourquoi Pape Alé Niang? Parce que Pape Alé Niang, vous avez essayé de le corrompre plusieurs fois, mu bañ, mu rejeté seen alal. Te pourtant bu ko neexoon tey milliardaire lay nekk. Bu nekkoon doomaram comme yenn sénégalais yi nekk doomaram tey, bu ko neexoon multimilliardaire lay nekk, parce que moom rek moo leen sonal. Parce que moom li mu mën a am ci information, yéen ci boppam affaire bi daf leen jaaxal fan la ay source am jógee. Fekk Macky Sall loo reeree suba ba ngoon ña xam, il n'a pas encore compris le degré de la pénétration des patriotes dans le système gouvernemental. Les patriotes réew quoi. Comprendre mais bu fekkee yoo xam quoi ba mu.
Mu dem quoi ak retraite am ak tout ça. Bu ñu ok, c'est faux, amul rasta, parce que yooyu noonu périple la, da koy teg de temps en temps rek, ça dépend ci ban mission nekk. Lañ ko formé quoi, lañ ko formé na muy def quoi. Mu ngi woon Mbour Saly ressortu, mais dinaa ñëwaat moom moo parce que ñooy joxe ñooy seenal information quoi, mais moo comprendre nga, il faut ñu jóg ci seen kaw. Léegi nag ñi leen di xeexal ñëpp, Macky Sall moo leen di intimider, moo leen di jàpp di tëj, jàpp activiste yëpp, jàpp nañ leen, tëj leen. Léegi sensibiliser, partage ak information yi am, parce que aussi li nekk di def nii, je pense que ñun ñoo leen ci bàyyi. Xoolal l'autre jour neewoon naa leen bureau wu parce que seen kurus seen kurus lu doy waar. Moo tax bu fekkee moom.
Bu demee prison, prison. Mais ñoo topp Sonko ko jeune te mag du dugg ci ay affaire yu ñàkk fula. Mag du jóg rek topp benn booy bu commencé ko soutenir, commencé ko comprendre, commencé ko bëgg, c'est parce que ils ont leur raison. Mais Abdoulaye Daouda Diallo, cité si turu Abdou Karim Sall, l'environnement. Bëriwul liñ soxla ci arme. Ban eaux et forêt moo yore arme? Eaux et forêt la ñu yore arme. Ñu protégé ko, mais Macky Sall di ko toroxal, Macky toroxal parce que nee na Kabirou, c'est l'unique entrepreneur sénégalais boo xam français politique comme français ay campagne boo jox xaalis nga xam ne nga ñu ànd la xaalis. Intelligent, intelligent na sax, mais s'il était prudent, du dem France. C'est vrai que il a la nationalité française, mais du dem France dafa toog. Kabirou Mbodj fa bëgg a poser candidature am en 2024. Gars yi dañuy wax 2024, mais élection 2025 la. Loolu aussi bokk na ci lu tax ñu toroxal ko. Macky Sall aussi, on l'a informé, Kabirou Mbodj ak Sonko amuñu benn contact. Toroxal na doomu jàmbur. Kabirou Mbodj mu ngi prison fu mu toll nii. Kabirou Mbodj, sénégalais dañ ko waroon protéger parce que suñu fierté la. Dëkk boo xam dafay toroxal ay doomam, dëkk tubaab bi, boo nekkee entrepreneur nga intelligent, dañ lay protéger, dañ lay financer, dañ lay jàppale. Bu situation parce que dafa sàcc ay amem quoi, comprendre nga? WhatsApp da ko ñu ci ay Ñooñu xoolal, ñoom intelligent woon sax. Ñoom bu ñu intelligent woon dagantaan, Macky bu intelligent woon dagantaan, tey du jour bu mu waroon arrêté Pape Alé Niang, tey du jour bu mu waroon arrêté Pape, parce que ñoom dañoo def, dañoo ne dañoo wàññi dund bi, wàññi dëwlin. Loolu fa waroon ay espace gars yi promouvoir, ok, information boobu noonu, Sénégalais yi jot ci, ñuy kontaan kontaan, popularité am yéeg tuuti, wala sa même bu yéegul tuuti, au moins ñi concentré wu ci loolu. Mais déjà information boobu suul na ko complètement. Déjà Sénégal yëpp arrestation wu Pape Alé Niang la ñuy wax. Moo tax ma ne leen, man Macky xaw ma kan moo koy conseil wala kan moo yoro en communication, xamuñu sara ndayam, xamuñu ko, comprendre nga, xamuñu dara, ay cuune lañ, ay cuune ñoo leen wër. Dana ñëw ci loolu parce que en réalité xaalis bu bëri la jël la leb, subventionné commerçant yi pour ñu mën a wàññi loolu ba élection présidentielle yi passe. Mais lépp ay naxam la parce que non, Macky il est très dangereux. Ah ouais, merci.